Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. Sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al amin. Wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission yi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abu Bakrin. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, dellu di ko ñaanat ci kartan gi mu ñu may ak tawfiq gi mu ñu tawfiqal, ñu def ko ay ati at. Ren ñu ñëwaat di ko def, di ci sàkku ngërëmam. Tey nag ñu ngi ci juróom ñaareelu fan ci shahru ramadan al mubarak. Ñu indi nag thème boo xam ne thème bu ama am solo la, bu ñu war di waxtaane la, bu ñu war di jàngataat la, muy devoir de l'homme à l'égard de la femme, muy alwajibaatu xawla nisa, yi nga xam ne moo war képp kuy kilifa, képp kuy góor ci soxnaam si ko Yàlla dénk, mu war a def doxe ak moom noona. Loolu waral suñu boroom subhanahu wa taala dénk ñu leen ci ndénkaan yu leer a leer yoo xam ne alquran jàngale na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci ay tradition yu leer nañ. Kon jamono bu ñu nekkee ak ñoom rek dañ leen di war di comprendre compréhension boobu ñuy am ci ñoom mooy waral li ñu seq ak ñoom ci jaamu Yàlla suñu borom mën ñu ko mottalil. Kon góor gu mën di doon rek war nga bàyyi xel ki la Yàlla booleel, ndax it ci moom nga mën a jaamoo Yàlla, ci moom nga mën a amee ngërëmu suñ borom subhanahu wa taala ci anam yu baree bari yu fasantikoo. Ndax dañuy wax ni alxayaatu zawjiya, maanaam la vie du couple, de couple, xayaat takaamuliya la, maanaam mooy vie complémentarité. Kon ñi ko séq jamono bu nekk war nañuy bàyyi xel seen bopp, xam ni dañoo séddoo lu ñu munta, dañoo bokk lu ñu munta séddoo, te it ñu war leen a yërëm yërëm gu toll ni lu ñu nekk rek ñu dimbali leen ca. Ndax masala arab yi dafay wax ni waraa kullu azimin azima, maanaam waraa kullu imraatin, waraa kullu rajulin azim imraatun azima. Maanaam góor goo gis rek mu tekki dara, góor goo gis suñ borom subhanahu wa taala tawfiqal ko mu tekki dara, am na soxna soo xam ni moo koy jàppale. Loolu nag duwut fo, duwut loo xam ne dafa am lu ci nekk lu suñ borom gërëmul, jaamu Yàlla la. Ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ni lirrijali nasibum mimma iktasabu waaye walin nisaai nasibum mimma iktasabna. Kenn ku ci nekk am na pàcc wuñ la jox nga war koo gérer, waaye kenn ku ci nekk da ngay dimbalante ak sa moroom, mooy vie complémentarité. Ndax am na loo xamee ni si nii c'est spécifique pour l'homme, mais am na ci loo xamee ni si nii dañ koo jagleel jigéen. Kon kenn ku ci nekk rek am na loo mën a dimbalee sa morom, rawatina góor ci jigéen. Ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisa bima faddala allahu baadahum ala baad. Ñooñu ñu Yàlla booleel, ñu war di masla ak ñoom, di leen dimbali ndax faiblesse bi nekk ci ñoom. Ñu fàttali ko tuuti historiquement bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala bind na sayyiduna Adama alayhi salaatu wa salaam, muy circuler dans le paradis, ci biir aljanna, mu def fa séjour yu baree bari, ay maanaam ay at wala ca at yooyu xëy na def fa séjour ne fa lu baree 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 bari. Waaye diirub li mu fa nekk lépp Problème munta ñàkk ci moom. Suñ borom dem ba gis ni moom wéet na ci séjour am bi, mu bindal ko ku ñuy wax sayyidatuna Hawa alayhim assalaam. Waaye nag bind gim ko bind am na cause, am na lu ko waral, ndax xamoon na ni kenn munta dund bàyyi sa morom. Bi ci loolu amee, ñu sax fa la soob Yàlla, ñu sax fa ba bis ñëw, xëy na Iblis ñëw ak mbiram, ñu jóge fa ñëw fii ci alxayaat addunyawiya, ci dund gii ñu nekk. Mbooleem sharaa yi fi ñëwoon, bu ci ñëw di jàngale nan lañ war a doxe ak ñoom. Ñu dem ba époque jahiliya ñëw, muy al asrul jahiliya, ñu jàppe jigéen jaam, maanaam di ko traité di n'importe quoi, maltraitance bari ci ñoom, souffrance bari ci ñoom, ngir ñàkk guñ leen ñàkk a jox seen valeur bi leen suñ borom subhanahu wa taala jox. Ñu nekk ci loolu di ci nekk ba le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw, daal di réfectionné waat mbir yi, daal di indi ay réformes yu bees. Ndax bu ñu fàtte ni ci alquran karim suñ borom mi ngi jàngale ni jamono bu njëkk bu jigéen masaana juddu, dañuy wax ni ah, jigéen di amul njëriñ ci société bi, ak lu mën di xew nañ koo jéem a gas suul ko. Ba dañuy wax ni Sidna Omar radiallahu taala anhu sax xëy na dina complexe ci ku toll ni moom, waaye jàngale la, defoon na lu ñuy wax alwadu, muy wa idal mawudatu suilat, ni jël na doomam bu jigéen doon ko suul. Bi mu koy suul ci la karaw benn suuf taq ci karaw sikkinam, doom bu jigéen bi ni ko bàyyil ma fompal la ko, waaye tontuwu ko, noonu la ko suule xayyan xayyatan, muy dund mu suul ko. Waaye dañuy wax ni bokk na ci li ko gënoon a metti ci dundam. Loolu noonu sax bu ko mos a xalaat day jooy rek. Waaye pour leeral rek ni jaahiliya loolu amoon na ca, moo tax daan waxoon ni wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min alqawmi min suui ma busira bi ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turabi ala saa ma yaxkumuun. Maanaam bu la soxna si masaana ñëw annoncé la ni la, wala ñu annoncé la soxna si accouché na, li ngay njëkk a laaj mooy góor la wala jigéen. Bu dee jigéen da ngay renfrogné wu ba nit ñi xam ne yow da ngaa mer ci penc mi ñi nga toogal. Kon ñàkkoon a xam lan mooy valeur am, loolu moo ko waral. Mer boobu ngay mer, da ngay mujj wax ni, da ngay mujj di wax ak nit ñi naa leen ah, kii day damay dem suuli ko, bu ma ko deful tamit damay toog ak moom fii ci penc mi di rus sama mbokk yi, ku gis jigéen gi rus. Maanaam dafa demoon ba mel ni ku am doom bu jigéen da ngaa def bàkkaar wala da ngaa njaalo, nga xam ni doom ji sax da nga koy nëbb, doo bëgg mu feeñ. Loolu nag jigéen ñëpp war nañoo sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bi mu ñëwee benn prestige bi, benn wàccuwaay bi moo ko jox jigéen ba mu mujj sax nag ëpp ay droit góor ñi. Bu dee sax ci sunu loi yi wala suñu constitution yi nga xam ne moom la ñuy doxal ci suñu réew yi, droit bi jigéen am amu ko, góor amu ko. Kon loolu lépp ci fruit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jóge. Ci loolu la ñëwee teg ay règles de base yoo xam ne jigéen ñi ñoo ko war a taxawee. Léegi nag mu bokk ci bi ci ëpp solo, damay faral di ko wax lu bari. Dernier sermon bi mu mujjee def muy xijjatul wadaa, xutba bu am solo la ci def. Daf doon wax góor ñi ni ñu war a traité jigéen ñi. Bul jàpp mukk ni mbaam la, bul jàpp mukk ni tamit da nga ko gën moo tax ñu muur ko guddi indi ko, déedéet, demeewut noonu. Bul jàpp nit xëy na sëriñ nga ci moom, kilifa nga ci moom, waaye sëriñ ak taalibe du diggante buur ak jaam. Dafa war a am ay mbir yoo xam ne moo dox seen diggante. Léegi nag ki nga xam ne dañ koo muur guddi indi ko, Mu bàyyi léppam ñëw ci sa lépp yow. Kooku am na noo ko war a traité, am na noo war a doxe ak moom. Ndax it da nga ko ëpp xel, dañu jàpp ni da nga koo tane. Comme dañu jàpp ni da nga koo tane, yow da nga koy fexee tane ba faaw. Waaye boo ko tanewul rek, day mujj mbir mi day xaw a doy waar. Moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xujjatul wadaa ni dafa defoon benn partie bu am solo, mu ni: ayuha nnaas, inna dimaakum wa amwalukum xaraamun alaykum ila an talqawna rabbakum hada ka xurmati shahrikum hada wa xurmati yawmikum hada. Foofu xëy na première partie bi la, waaye duñ ci taxaw. Partie bi mu jagleel jigéen moo di: ayuha nnaas, istawsu bin nisaai xayran. Naa jigéen ñi leen Yàlla dénk, na ngeen di maslaa ak ñoom, na ngeen leen di digal lu baax, na ngeen leen di téye, di leen dimbali. Ndax fa innahunna indakum awaan laa yamlikna li anfusihinna shay'an. Maanaam dañoo faible, dañoo doyadi, mënaluñ seen bopp dara ak lu mën di xew. Jigéen day tooñ ba pare njëkk laa mer. Donc loolu dafay montrer que ni amuñu xel, wala boog seen xel guddul. Naqisaatu aqlin wa diin lañ leen di tuddee, nga xam ne seen diine munta mat, seen l'islam matul, seen dara matul. Koo xam ne nag daf lay tooñ ba pare njëkk laa mer, wala mu dafa am benn kilifa gu baax gu ma mos a wax ni ma jigéen ñaar la boole, muy tooñ ak laaj. Léegi nag yow bu fekkee da nga bëgg a am ndimbal, da nga bëgg a mucc, da ngay boole jéggale ak joxe. Kon ñaari moom, ñaar yi gën a manqué la yore, yow da nga war a yor ñaar yi gën a mat. Ñoom ñëpp a ci yam, amul kenn. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ñu am ci ñuñ jaamoo Yàlla. C'est que li ñu jàppee couple ak ni mu war a demee sax dafa bokkul. Dañ ko jàppee luxe, te du wut luxe, jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag bu neexee rek am na lu doxut. Jaamu Yàlla warta neex à ce point. Moo tax sallallahu alayhi wasallam ne: istawsu bin nisaai xayran fa innahunna indakum awaan laa yamlikna li anfusihinna shay'an. Ak lu mën di xew, mënuñ ci seen bopp dara. Li tax ngeen war leen a jàppale, li tax ngeen war leen a dimbali, mooy bu ñu nekkul ci kër gi nag dara du dox. Bu ñu nekkul ci kër gi dara du dox, ndax innahunna saaxibatul bagazat rabbatul buyut, maanaam ñoo yor bagage yi, ñoo yor yëf yi, ñoo yor kër yi, ak façon bañ ko yore ak nuñ ko mën di yore. Fu ñu nekkul dara du baax, fu ñu nekkul dara du baax. Xikma boobu, sagesse boobu moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi mu bindee sayiduna Adam mu toftal ca sayidatuna Hawa ngir reproduction di gën di am, macha Allah. Dafa am benn waykat, benn shaa'ir ci niñ koy waxee, dafa jékki-jékki ni: inna nisaa shayatinun naudu biha, naudu billahi min charri shayatini. Mu ni jigéen ñi ay shaytaane lañ yoo xam ne ñu ngi muslu ci ñoom, Yàlla nañu Yàlla musal ci ayu shaytaane. Xëy na ci perception, ci déggam la waxe, bien que wax ji mënees na ko nangu d'une part, waaye dafa am beneen waay bu ko gën a dégg, daal ni ko: bul waxati loolu, neel inna nisaa rayaxiinun nashummu biha amatana allahu min chammi rayaxiini. Ana jigéen ñi ay fleur lañ, ay bouquet de fleur lañ yoo xamee ni xet gi bàyyi ko ci ñoom moom la ñuy bëgg di nooyi chaque jour ñun. Waaw, wax na dëgg. Yàlla na Yàlla rey ñu bu ñuy faatu, Yàlla nañu faatoo ca xet yu neex yooya. Waxin wi mooy Yàlla nañ dëkk ak ñoom. Ngi nuyu bu baax sëñ Habib Seck, sëñ Habib Seck kilifa ca Gosaas. Xanaa moo ma doon nettali bayit yu am solo yi ci Mermoz. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq. Waaye macha Allah, lu am solo la. Xëy na ku njëkk ki déggam la waxe, waaye déggin wiit bonul. Dégginu ñaareel wi aw déggin la. Inna nisaa rayaxiinun nashummu biha amatana allahu min chammi rayaxiini. Ñoo ñuy defaral ay añ, ñu defaral ay ndogu, defaral ay meew yu sedd, Yooyu yëpp tubaarkàlla ñoo ñu koy defar, di defar ay ganaar. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiq, yal na Yàlla defal leen tawfiq bu baax. Waaw, ñu ciy ziyaare bu baax soxna Fatou Kiné Diop. Nekk ñu dugg ci koor gi, def na ay añ yu baax tubaarkàlla. Yooyu nag wàññiwul dara, yooyu aw yiw la woo xam ne tubaarkàlla. Moo tax am benn philosophe boo xam ne daf ci waxoon, dama jàppatul turam, mais dani: dans tous les cas mariez-vous, dans tous les cas rek mariez-vous. Si vous tombez sur une femme excellente, vous serez heureux. Na ngeen marié. Bu ngeen tombee ci femme bu baax, nit ku jigéen bu baax, ah, seen dund gépp day baax, ndax dunya kulluha mataa wa xayru mataai dunya al mar'atu saaliha. Yenn saa sallam nee na dund gi yépp ay matériel la, mais matériel bi ci gën mooy jigéen ju baax. Loolu la suñu yaakaar ji Cheikhul Xadim di ñaan ci téere ba al mar'atu saaliha, jigéen ju baax. Kon lu bàyyi mat a bàyyi xel la. Léegi nag philosophe bi waxaat ni dans tous les cas mariez-vous, bu ngeen tombee ci jigéen bu baax ngeen bég ba faaw, mais si vous tombez sur une femme mauvaise, vous serez des philosophes. Bu ngeen tombee ci femme boo xam ne nag la Yàlla xam doy na, ah, ngeen philosophe rek, ngeen philosophe, dañ fay nekk di lire journal rek ak a yey gura, lu ne ñu dugg ci. Yàlla bu la tombeele ci koo xam ne mbiram dafa doy waar, kenn xamul nu mu mel, xëy gàddu sab soleil rek nga mën a def, toog ca buntu kër bay liir, wala nga yëy sa gura di ko yëy nag, mën nga koo yëy daanaka ni toute la journée, du gura gi du jeex mukk, ndax naqar ak tiis ak métit. Waaye ak lu mën di am, jaamu ci Yàlla mënut a ñàkk, ndax suñ borom tagg na ñi nga xam ne, wala bokk yoon saa sallam tagg na góor ñi nga xam ne dañuy dimbali jigéen, dañuy jàppale jigéen, dañ koy soutenir. Yoon saa sallam waxoon na ni xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrun li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay waa këram, ki gën ci ay soxnaam, ki gën ci léppam. Te man de bir na ma ni maa gën ci lu Yàlla bind, ndax damay teral jigéen. Waxaat ni ma akramakun kunna ila karim wa ma ahanahunna illa laim. Foo bëggee xam ko soxor ku bon, xoolal kuy toroxal jigéen. Boo bëggee xool ku baax, xoolal ku koy dimbali. Kon Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ñii nga xam ne naaqisaatu aqlin wa diinin lañ, seen diine matul, seen xel matul, Yàlla nañ leen di comprendre te di leen dimbali bu baax a baax a baax. Ndax it nag buñ leen dimbalee ci la suñ dimbal nekk, buñ leen dimbaliwul nag suñu ko alku ma nga ca, te loolu kenn ñaanu ko, wala iyaadu billah. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Xam naa waxtu wi xaw na xat te heure bi dem na, dañuy wàcc fi kàddu gi rek ba beneen yoon incha allah. Xam naa liñ ci waaj di ko ci préparé yépp mënut a kii, ndax jamono ji moo toll noonu, waaye dañuy daaneel kàddu gi rek incha allah. Di ziyaare bu baax internautes yi nekk Xidma TV yépp, macha allah, di bàyyi xel émission bi. Yàlla na suñu borom gën leen defal tawfiq te may leen kooru jàmm. Jaañeen yeeg jangeen nag, Yàlla na suñu borom may leen xulub muñ. Koor gaa ngi dem, waaye tubaarkàlla. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.